Jërëjëf Aliou Ba mi fare ci machine bi, ci kaddu gi Barthélémy Ngom. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Nu koy defee suba su nekk nag ci antenne bi, diggante altine jàpp ajjuma, ñu yegg si seen émission Penco, waxtaanee li ci penc mi. Li ci penc mi nag, dañuy def suite émission bu démb bi, ndax démb làmb la ñu doon wax. Ba ñu dee waxtaan démb bi, daanaka amul benn tour boo nga xamante ni jàppoon nañ ko jëm ci CNG de lutte bi. Léegi nag leer na, kii di Ibrahima Sène, ñu gën ko xam ci Bira Sène, moom la ñu tàbb, moom mooy njiit la, moom mooy président CNG ak équipe bi nga xamante ni moom la fas yéene bokkal liggéey bi. Premier vice président bi di ki nga xamante ni moom moo yore wàllum lutte avec frappe di Maysa Ndiaye, deuxième vice président ba di Yacinthe Ndiaye, ñu gën ko xam ci turi Manga 2. Troisième vice président bi nag bi saytu wàllum lutte olympique di Isabelle Sambou. Quatrième vice président bi nga xamante ni moo yore wàllum finance di Aziz Gueye. Cinquième vice président bi nga xamante ni moo yore wàllum marketing ak it communication ba tey ci CNG bi, bokk na ci cinquième yi sax, ndax ci ay vice président ñaar ñett lañu. Bokk na ci Ndeye Ndiaye Tyson, ñaar lañu, Ndeye Ndiaye Tyson ak kii di Babacar Noël Ndoye. Trésorier général bi di Abdoulaye Faye, trésorier général adjoint di Alioune Diouf, directeur administratif Ndiame Diop, directeur administratif adjoint di Maguette Sow. Am na it ñu nekk ci commission yi ak it conseillers yi. Kon nag loolu mooy équipe bu bees bu CNG bi nga xamante ni moo war a yore lamb ji fii ci Sénégal. Ñu jox leen ci kàddu nag laata ñuy xaarandi ki nga xamante ni war nañu seq ak moom waxtaan ci mbir moomule di Alaaji Ngagne Diagne. Waaye laata muy yegg si moom Ngagne, ñu jébal leen kàddu gi rek directement, ngeen wax nu nu ngeen gisee équipe bu bees bu CNG bi nga xamante ni tabb nañ ko niki démb. Ministre gi yore wàllub tàggat yaram di Matar Ba moo leen tabb. Seen liggéey la ngeen ci xaar ca lamb ji, gannaaw ba nga xamante ni lamb ji moom dafa mel ni lu demee wet ci jamono ji, nan lañ koy def ba mun ko redresser, infrastructure yi ci jëmit, gannaaw arène nationale bi nga xamante ni defar nañ ko boobaak léegi mu mel ni tu amut njëriñ. 88 628 14 14, ñu jox leen ci kaddu équipe bu bees bu CNG bi nga xamante ni taxawal nañu ko dikki démb. Lu ci seen gis-gis, lan ngeen di xaar ci moom, rawatina ngir relancer lamb ji, ci 88 628 14 14.
Ci Koosi ne leen damaa bëgg ngeen taxaw fii ñëw commencé zikkar, dafa am koo may xaar bu war a jógee ca xay ñoom ñu ñëw nekk day xale.
Waaw, Alaaji Bécaye Mbaye, lamb jaa ngi.
Cey Idrissa, sa doole, sa njàmbaar moo koy feeñal, sa njàmbaar, sa xel moo koy gunge. Ku bëree yaay daan, bëree renu ñam.
Bu lamba ji sajje, ku doon na mbër sa xol a jóg. Bu lamba ji sajje, ku doon.
88 628 14 14. Démb ak tey ak lu làmb la ñuy waxtaanee ak CNG bu bees bi ñu tabaxal taxawal. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Barthélémy, na nga def?
Naa ngi fi, kooku?
Ah. Moussa Ciss Morolan.
Moussa, waaw, noo def? Naka waa Morolan?
Waaw, na nga def? Waaw, na ngeen jekkalaat, na ngeen jekk jekkalaat kii bi waay, antenne bi waay. Léeg-léeg day naqaree jot.
Yenn saa yi day jafee jot, waaw, mais comme yegg si nga rek, comme yegg si nga rek baax na. Waaw, acca, aywa, ñu ngi lay déglu.
Waaw, dama waaw, lamb ji dañuy ñaan rek ni ko Alioune Sarr yore woon. Ni ñu ko dénk nii léegi, ñu gën a góorgóorlu rek. Yor ko na mu ko na ko Alioune Sarr yore woon, ñu yor ko na mu gënee. Bari woon na coow, waaye lu ñëpp bokk foog mu am coow. May waxtaan rek ak ay nitam, moom mi ñu fal. May waxtaan ak ay nitam, déglu nit itam. Mbër itam nañu xam ne fokk am lu war, parce que règlement bu ñu ko tegee, dañ ko war a respecté. Ñëwal heure, da nga war a ñëw heure. Boo ñëwal heure, ñu dagg sa xaalis. Ñu war a respecté loolu. Gàllaaj yi lay yeb yooyu yëpp, bu ñu ko respecté rek, yaakaar naa jafe-jafe yi nga xam gisoon nañ ci Alioune Sarr, xëy na dootuñu ko gis ci kuréel bii ñu tabb nii.
D'accord.
Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal réussir. Mbër gis seen bopp, président gis seen bopp, ñëpp gis seen bopp.
D'accord, jërëjëf.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, di leen jox nuyu waa Morolan yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam, nuyu ñu waa Morolan yëpp. 88 628 14 14. Tey suite émission bi démb la. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Kii de Oumar Sow la, Fuladu.
Omar Sow Fuladu, mbaa am na mbër?
Ah, mbër gis nga fu mu amul léegi. Ah, xale yi kay, mbër yi moom fépp la ñu am léegi. Dëkk bu gën a sori Sénégal léegi, c'est que do bëre dóor bi, est-ce que am na fii kay lañ mën a wax, mais quant à bëre kii bi moom am na fii bu baax a baax.
Ah, mais am na lutte simple. Boo xam ne amul dóor, amul dara.
Waaw, loolu laa la wax, loolu moo fi ëpp nag.
Ok.
Waaye ginnaaw bi ma sante julli si Yonent di rafetlu vraiment liggéey groupe Futurs Médias. Rawatina na si daan corona bi ngeen di nekkee depuis affaire commencé ba léegi. Dala ay professeurs yu may xam màcc si affaire bi. Donc tey da ngaa waxtaan affaire lamb. Man li may wax foofu mooy vraiment ñu ngi féliciter la nouvelle équipe bu war a installé wu fan yi tey wala suba, xaw ma ay fan yi nekk nii. Vraiment man dama leen di ñaanal une très bonne mission, nañu réussir si affaire bi. Nañu pencoo, ñu bañ a pàccoo affaire bi. Fi seen lamb, c'est le plus informel sport sénégalais, informel laa la wax, kenn mënu ko, ñu ko mën a maîtriser bariwul. Mun naa la presque daal kenn mënu ko maîtriser. Léegi nag donc yoo xam ne.
Sujet yi ñuy andi rek, su ko defee ñu bañ a génn gam, ndaxte gaa nag am na yeneen sujet yoo nga xamante ni ñu bëri bëgg nañ ciy wax, mais ndegam émission bi chaque jour day am diggante altine ak lundi, altine ak ajjuma plutôt. Donc du ñàkk lépp loo nga xamante ni mébétu askan wi la rek jëm ci penc bi, ñu teg ko fi. Alaaji Assane moom xarañ na xarañ boo xam ne xëy na moom ni muy tànnee sujet yi, du ñàkk ku ci nekk dana ci gis boppam. 88 628 14 14. Aliou Ba, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi siyaar. Kooku Boubacar.
Boubacar Jara Kees.
Ndaw, ñu ngi lay déglu, Boubacar.
Yàlla nañu Yàlla may jàmm te Yàlla jàmmal réew mi.
Amiin.
Képp koo xamante ne ci gouvernement bu bees bi wala lii ñuy wax ci làmb ci mu bees, defal ci sa xel ak sa xalaat ne nañu taxaw takk seen digg liggéeyal réew. Ñi nga xamante ne tey jii ñoom lañ fi nommé muy président CNG bi ak équipe am. Na askanu Sénégal bu yëpp takku, képp ku nekk mbër wala nga nekk supporter wala nga nekk ci làmb, takkal sa ndigg nga ànd ak ñoom su combat bi, parce que ñoom suñu amee ndam, yow mu nga xamante yaa ngi si biir di nga am ndam. Te ndam la président bëgg ci réew mi, moo tax tey jii mu jël réew mi oyofal ko ba nga xamante ne ubbi affaire yi, jël ay ministre, jël ay kuréel teg. Kon Yàlla ñu Yàlla jàppale ci réew mi ba nga xamante ne président de la République, son excellence, ñi mu tànn gouvernement bu bees bi ba ci tey ak lu làmb ku ma si mënta doon, ñun askan wi ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax tey képp kuy doomu réew mi, képp kuy jeune, war nga takk seen digg, xam ne xuloo bi jeex na, coow bi jeex na, waxante lu ñaaw jeex na.
D'accord, jërëjëf Boubacar. Laata ñuy wéyal kàddu gi ak yéen nag, ñu dalal Alaaji Ngagne Diagne. Alaaji, ñu ngi lay nuyu.
Barthélémy, maa ngi lay fay, di nuyu groupe Futurs Médias bi yëpp.
Jërëjëf.
Di leen jaajëfal, di nuyu sama njaboot gi.
Jërëjëf.
Waaw, di leen nuyu ci liggéey bi aussi, di leen ziara. Di leen déglu.
Jërëjëf. Daanaka coow li bari woon na, xaar bi tamit xawoon na yàgg, waaye léegi sotti na. CNG bi am na njiit lu bees ak équipe am. Équipe boobu nga xamante ni Bira Sène moo ko jiite, nees ci ban jàngat nga ci mën def?
Li ma ci jàngat mooy, xam nga, booy xool làmb, la ma waxoon du dañ, ci coow lay ubbee, ci coow lay tëjee. Làmb mënul ànd ak coow, mënul ba ñàkk ànd ak coow, waaye coow li lépp nañ ko def ci coow loo xam ne lii day gën a développer suñu sport national muy làmb. Boo bokk léegi nag, dégg ngeen coow li ci président Alioune Sarr, ñi ne ni yàgg na fi, ñi ne ni def nañ nangam, ñi nangam nangam. Waaye loolu yëpp boo ko gisee mooy képp ku fi ñëw, gouvernement bu fi ñëw, da ko daan renouveler confiance am. Milieu làmb dafa sensible ci réew. Ay xale koy def, xale yoo xam ne dañuy toll ci doole. Ba pare dañuy dem ba li ñuy ragal dootul bari, parce que sport de combat la ñuy def. Ñooñu nag, ki leen di jiite toujours dafa war a nekk ku bari xam-xam, un psychologue koo xam ne kii dina xam naka la leen di gérer ba spectacle bi ñuy def. Toolu yëpp mooy spectacle bi. Mu commencé ci jàmm, jeex ci jàmm, loolu rek lañ ci soxla. Coow li lépp nag loolu la. Spectacle bu ñu mën a def ci làmb, mu commencé ci jàmm, jeex ci jàmm. Ndax milieu boo xam ne bii kàttan, ndaw, ay gànnaay yi ci nekk yëpp ci biir spectacle boobu, booy xool ki ko war a jiite, ku dal la war a nekk. Ki ko war a jiite, ku am sago la war a nekk. Ki ko war a jiite, ku am xel la war a nekk, ba pare nag tëddee njaaxaanaay.
Bira Gueye bi ñu ne, Bira Gueye bi ñu tàbb, Bira Gueye lu ci bi ñu tàbb, am na sax ay seede yu ne c'est koo xamante ne la bëgg na waxtaan, décision yi muy jël daanaka lépp da koy waxtaanee. Moom xam nga ko, loo ñu mën a wax ci moom?
Yàgg na ci mouvement nawetaan, yàgg na ci làmb, ndax moo doon président CRG bu Kaolack.
Bu Kaolack.
Te booy xool ci drapeau chef de l'État, bokk na ci président CRG yi ko mës a organisé. Loolu mi ngi ci. Te it bu ma dajalee président CRG yëpp, def naa moo ci nekk doyen bi presque. Kon kooku ñàkk liñ ko jox war na ko xam. Liñ ko jox war na ko xam, waaye du ñu ne Alioune Sarr ni Alioune Sarr di doxalee lay doxale. Mën nañ bañ a bokk niveau. Waaye moom war na mën a jàng ci président Alioune Sarr lu bari nag, boole kook la mu xam, ndax nitu expérience la aussi. Waaye boo gisee tamit ñu tànn ko, mooy gis nga CNG, Barthélemy, boo koy dénk, da nga koy dénk koo wóolu ak koo mën a maîtriser. Président Alioune Sarr, bi ñu ko koy dénk, xaritam ko ko dénkoon, ñu leen ministre Ousmane Paye. Ñoom ñaar ay collègues la, ay camarades de classe la ñu woon. Parce que CNG du lu ñuy laaj, lu ñuy dénkaane la. Dénkaane nag koo wóolu. Ndax ku la xelam doy ak koo xam ne kii wóolu nga ko te mën ko maîtriser. Kon nag xëy na dafa doy ministre bi, doy collaborateur ministre bi ak ñi nga xam ne laaj na leen conseil, moo tax ñu fal ko.
Mais ci expérience am, jàpp nga ne war na mën a doxal CNG bi ni mu waree?
Waaw, expérience am, bu ko doxalee ni mu ko doxalee, ndax nee naa la mooy président CRG bu Kaolack.
Kaolack.
CRG mooy démembrement CNG yi nekk ci région yi. Bien vrai que CNG du leen fal, ñoom gouverneur moo leen di fal. Yàgg na ci te organiser drapeau chef de l'État. Te drapeau chef de l'État bokk na ci testé président CRG. Te il a réussi. Kon yàgg na ci, te bo président CRG yi nekk fii yëpp, def naa moo leen mag. Moo leen ci gën a yàgg. Bu leen ci gënul yàgg it, ñu ko ci gën a yàgg barewul. Loolu tamit expérience qualité yooyu nag, boo ko xoolee te mu miin milieu bi te xam ko, boo ko ci jiitalee war na xam kon moom ñan la jiite. Miin na coowu làmb, fekke na coowu làmb, am na yu bari yu mu fi fekke. Mais li may ñaan mooy bu ci kenn xeexe, bu ci kenn dóore, bu ci kenn fayu, nañu defaraat làmb ji, yor ko. Suñuy dooma ci nekk di bëri di daan seen doole.
Ah, en tout cas lamb ji daal dafa mel ni dafa demee wet ci at yii de.
Non, demewul wet, demewul wet. Na mu doon demee la demee, parce que ci ay texte la tegu. Ay nit nag bu ñuy yëngu ci dara, dañuy maîtriser texte yooyu. Nit mënoo dund ci dara ñu lay liggéeyloo te xamoo code du travail lu mu la sant ak lu mu la santul. Làmb ji boo ci nekkee di bëre, écurie bu ne war naa mën a xam texte yi, li mu laaj ak lu mu laajul, interdit yi lan la, fan lañ ko nangam ak nangam. Parce que structuré nañ ko ba nga xam ne mbër mi pour mu am licence day jaar ci écurie bi, écurie bi mooy affilié wu léegi. Yooyu yëpp réglé nañ ko. Paaka gisutoo ko ci géew bi, béjjën gisutoo ko ci géew bi, te béjjën ci gàllaaju mbër la bokk, mais fexe nañ ba dindi ko ndax dafa am ñu ko daan utiliser. Yooyu yëpp gis nga ko léegi ni ñu assainir géew bi. Rax ci dolli nag, Barthélémy, ñu jox ñu loo xam ne sport bu ne bëgg nga ko, mooy fooy defee sa yëf te du ko xëccoo. Muy arène nationale. Kon ñun ñoo war a jël hauteur, ñun ñoo war a xam li ñu defal, ñun ñoo war a xam li ñu jox. Waaye état bi aussi am na devoir gën a accompagner la lutte. Moom laay lancé appel le président de la République. Arène bii ren nañ ko exonéré un an pour que promoteurs yi gën a bari, parce que 153 écuries, Barthélémy, écurie boo dem au moins am na plus de 100 gosses. Ñaata la ñu kon? Ñooñu 10 promoteurs doyul, 20 promoteurs doyul. Nañ leen defal exonération droit d'organisation yi, naka na ko état bi exonéré un an, bàyyi promoteurs yi gën a bari, ñu gën a tëgg làmb yi nga xam ne dañuy am les mercredis, les samedis et les dimanches.
Sport la boo xamante ni sport la boo
Xëccoowuñ ko kenn. Xëccoowuñ ko kenn. Bi ci des mooy arène bi du pour bëri rek. Mënoo ñu defal la superficie bu toll nii ak ya fa nekk yëpp ak salle ya fa nekk yëpp. Am na yeneen, l'aspect culturel de la lutte moom la ñu war a développer. Président CNG bu bees bii, li mu war a gën a xeex mooy dugg ci aspect culturel làmb. Ressource additionnelle la boo xam ne làmb lekk gu ko. Yaa ngi dégg? Làmb lekk gu ko.
En tout cas bu ñu nee làmb daal, ñaar ñiy sëgg di bëre rek la ñuy gis.
Waaw, du déedéet, du ñaar ñiy sëgg di bëri. Loolu gën a tuuti ci làmb. Mais mbër mi artiste la, côté artistique bi, côté culturel làmb ji nañ ko exploité. Man je propose au ministre et tout Ñu defal musée de la lutte au niveau de l'arène. Dem revisiter la lutte de 42 à 69. Drapeau AEF, mbër ya ca ne ñu exposé seen i am-am ba touristes yi bu ñu ñëwee di visiter, xool kuy falan, kuy nangam, kuy nangam dans le passé. Yooyu yëpp, Barthélémy, malheureusement maa ngi dugg ci antenne Toc Toc.
Waaw, d'accord, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Alaaji Ngañ, jërëjëf Alaaji Ngañ. Namoon nañ ko laaj yeneen, waaye nag ba tey lu jiwu jeexul jógu fa, loolu la wolof di wax. Xam naa ne du ñàkk waxtaan wi dina wéy ci 88 628 14 14. Ñu dellu si jox leen kaddu gi ci CNG bi ak ka ko jiite léegi di Bira Sène, Ibrahima Sène moom la ñu ko jox ak équipe bi mu fas yéene liggéeyal ci CNG boobule ngir redresser lii di làmb ji. Am na ñu tàmbali woon di joxe ay xalaat, di joxe seen gis-gis ci équipe bi ak lu ñu li ñuy xaar ci équipe boobule ci 88 628 14 14. Ñu gërëm Alaaji Ngañ mi fi génn léegi, xam naa waxtu wee xat. 88 628 14 14, Aliou Ba, bu amee kenn ñu jël ko.
Bu lamba ji sajje, ku doon mbar sa xol a jóg. Bu ko defee nga laaj sa njëg sa sëru dënk. Bu ko defee nga laaj sa njëg sa sëru dënk. Tey xalaat kuy bëre daan bëre ren ñam bi la tey tam foo ko dul yaakaar.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Aliou Ngom, Touba.
Aliou Ngom, Touba. Na ngeen def, Aliou? Naka waa Touba?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di siyaar waa.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax a baax. Doom baay, maa ngi lay siyaar bu baax.
Jërëjëf, fay naa la.
Dama la sopp nag, di la bëggee bu baax a baax vraiment.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di rafetlu émission bi bu baax a baax vraiment. Bëgg naa numéro bi nag ah.
Waaw, sama numéro bi.
Waaye seen numéro, sa doom baay la, waa Touba la woote, dama la sopp trop vraiment.
Waaw, jërëjëf. Xaaral Aliou Ba xëy te Aliou Ba technicien bi dina la ko jox, bul coupé, dina la ko jox.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf Aliou. Nuyul ñu waa Touba yëpp. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Kii de honorable sëñ Mor Niang bu Mbacke Bari.
Waaw, na ngeen def, Serigne?
Barthélémy Dias, na nga def?
Barthélémy Ngom.
Barthélémy Ngom, voilà.
Waaw, benn la rek moom, sama turandoo.
Mais mon ami, ça fait longtemps quoi.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Lamba ji daal, li koy yàq mooy guddee gi muy guddee moom, képp kum fal ak ku mënul fal. Guddee lamba ji moom dañ ko war a arrêté.
Loolu kay war nañ ko seetaat de, guddee gi muy guddee daal. Parce que yenn saa yi sax bu làmb ji tasee guddi gi dañuy génn ci mbedd mi di def naka sudul noonu.
Je dis bien, il faut que président bi insister ci heure bi. L'heure c'est l'heure, après l'heure ce n'est plus de l'heure. Kon nañu respecté nit ñi, bu ñu ne 18h30 la ñuy respecté 18h30. Mais xam nga baat na nit ñi di léewtoo ba guddi 22h30, xam nga ak foule bi ñu àndal, plus de 3000 personnes génnandoo ci benn porte. Bëgg am na ñoo xam ne sax dañuy doxee Dakar ba Pikine, loolu def nga rafet na. Nañu respecté nit ñi. Tubaab bi li ñuy seen football bi tax mu avancé ak seen volleyball beeg tennis yëpp, dañuy respecté heure yi. Mais nun en Afrique daal dafa mel ne nun daal, Barthélémy Dias, bëgguñu dem. Parce que on ne peut pas comprendre yi nga war a arrêté lamb ji war a arrêté 18 heures, ñu yóbbu ñu ba 21 heures, 22 heures, ñu ne lan parce que parrain bi moo guddee ñëw wala mbër mi pareegul. Yooyu il faut que CNG bi xeex ko. Il faut que CNG bi xeex ko. Parce que ñun dëgg rek la, dëgg rek la ñu gën a bëgg, te am na loo xam ne duñ ko nangu. 22 heures nga départ Demba Diop wala stade de l'Amitié wala nga jóge ci arène nationale bi, surtout Pikine. Pikine ñi nga xam ñëpp nga koy sóoraale, nañu xool vraiment daal, nañu respecté heure bi, 18 heures 30 fu mu mën a jotee le grand combat bi ñu sifflé ko bala au moins balaa 19 heures mu jeex. Mais bàyyi nit ñi ñuy lambar lambari ci àll bi naan parent ba ñëwagul ak diw ñëwagul ak mbër mi pareegul ak mbër moo xam ne yow jox nañ la combat 8 weer wala un an nga ngay bàkku rek ak dugg ci àll bi di def sa effort ba ci jour bi ñëw nga naan parewu ma. Mais nañu waxante ci dëgg, Barthélémy.
Waaw.
Loolu moo yàq làmb ji. Ah, nañu waxante ci dëgg rek, parce que am na loo xam ne amateurs yu bari dañuy jël seen portable di leen siif guddi, di leen siif bëccëg, di siiwaale ba siiwaale xale yu jigéen. Mais loolu jaaduwul. Surtout insécurité bi total. Beneen bi des, ñuy organiser làmb ji tamit nañ jël ay policiers yu doy. Parce que ay 10 policiers xam nga ne mënul téye 4000 personnes, Barthélémy. 10 policiers mënul téye plus de 15 000 personnes ba 20 000, mënut a nekk. Rawatina stade bu ñu naan def na mën na def 110 places ak 90 places. Nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Waaw, mais jël xaalis bi yëpp pakabaare ko, nit ñi di sonn, ñi ñëwoon mënuñoo ñibbi, mënuñu def dara. Beneen point bi ci des, mbër yi ak promoteurs yi. Promoteurs yi ñoom xaalis la ñu yor. Am na loo xam ne nii dañ koy waxaale ci suuf, am loo xam ne ci kaw lañ koy waxaale, parce que am na ci promoteur yoo xam ne ba léegi mbër yi nee nañ amel nañ leen xaalis, ba léegi joxuñu leen ko. Ñoom tamit nañuy def lu yem. Barthélémy Dias. Barthélémy.
Waaw.
As gor Wax ca wax ja. Nañu wax li ñu mën, li ñu mënul ñu bàyyi ko, mais dugg ci loo assumer am na ci promoteur yoo xam ne mbër yu bari amal nañ leen xaalis te fay ñu leen. Te loolu dafa war a jeex. Dafa war a jeex, mooy ni ñu digee luñ mën, nañu def luñ mën comme ñu yeneen promoteurs yi ndaw yi def nañ def luñ mën. Bu ko defee duñ leen saisir, duñ leen def dara. Am na ci promoteur yoo xam ne ñu ngi ci jafe-jafe ah. Il faut que ñu wax ko ci rajo RFM mu leer. Am na promoteur yoo xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe. Am na mbër yoo xam ne nii ba ñu bëree ba léegi kenn joxu leen seen xaalis, ëpp na 10 ans, 15 ans, ba léegi ñu ngi topp promoteur yi. Loolu da nga jaaru na nga jël sa bénéfice dem bàyyi mbër bi muy taxawaale. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mor Niang. 88 628 14 14 wax na lu am solo, guddee gi lamb ji di guddee, loolu tamit war nañ di gën a bàyyi xel, ndaxte lamb bu jeexee bëccëg bi ñëpp di ñibbi, ku nekk di xool sa morom, yaakaar naa xëy na yenn yi mën na ñàkk, waaye ci guddi gi moom am na ñi ñoo xamante ne dañ ciy laaxaale leneen. Donc loolu yëpp war nañ ko mën a moytu. Mbër yi tamit wax na ko, ñu leen di ñaan rek, ndegam lamb joola ba nga xamante ni ay weer wala sax at yaa ngi koy waaj, bu bés ba jotee buñ la nee ñëwal heure sangam, su ko defee grand combat bi doon heure sangam, nga def sa kamte lay kattan rek ba respecté heure ba, su ko defee lamb ji teel a tas, ñëpp mën a teel a ñibbi, yegg ci seen kër ci jàmm. Loolu dara gënu ko. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku? Allo, allo. Aliou Ba dafa mel ni kooku yegsiwul. 88 628 14 14, ñu jox leen kàddu rek ci équipe bu bees bu CNG bi fas yéene doxal làmb ji ci jiital Bira Sène mi nga xamante ni démb lañ leen doon tabb. Ministre gi yore wàllub tàggat yaram di Matar Ba moom moo leen doon tabb, ñëw fas yéene nag diriger làmb ji, Bira Sène ak équipe am. 88 628 14 14, lu ngeen ci xaar ci équipe bu bees boobule? Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Barthélemy Jibi Sow bu Parcelle.
Jibi, waaw, na ngeen def? Naka waa Parcelle, Jibi?
Ça va, alhamdulilah.
Sant Yàlla bu baax. Acca, ñu ngi lay déglu.
Dama yaakaaroon antenne libre la, mais.
Ah, tey wàllu làmb ji la ñuy waxtaanee gannaaw CNG bi ñu tabax taxawal démb. Nu ngeen koy jàngatee, ña fa nekk ak it, waaw.
Dégg naa ngeen wax ko, mais ñun li ñu gën a bëgg mooy sécurité. Waaw, surtout stade yi daal, surtout stade bu bees bee nekk ca Technopole. Ku wàcc daal, bu làmb bu rëy bu fa amee moom, yaakaar naa ñu bëri duñu nekk en sécurité. Loolu nañ ko vérifier parce que déggoon naa jamono yee mu am ñu fay romb yore seeni moto, ñu wàcce leen, ñi ñu agressé leen. Ñaareel bi mooy na fexe rek deret buy tuuru ak yàq bi ñuy yàq ak alxuraan bi ñuy fooyee ci biir làmb ji, ñu arrêté ko. Yu bari ñu war a tere dañ ko war a bàyyi. Parce que day heurté yenn yi.
Absolument.
Maa ngi jégalu bu baax, xam naa beneen fekk mu nekk antenne libre.
D'accord, jërëjëf Jibi. 88 628 14 14, Aliou Ba bu amee keneen. 88 628 14 14, CNG bu bees bi, fu ngeen koy xaaree ngir gën a ñoŋalaat làmb ji nga xamante ne sport la boo xamante ni ñoo ko moom, du lu ñu jéggaani. 88 628 14 14, ñuy xaarandi rek seen xalaat ci penco ñuy waxtaanee li ci làmb ji di suite émission bi démb. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam, El Hadj Barthélémy.
Waaw, kooku?
Adama Dieng la, maa ngi lay nuyu.
Adama, waaw, noo def?
Waaye sant bu baax, yaa ngi ci jàmm.
Dieng, maa ngi fi rek.
Maa ngi lay jaar baax, xëy na maa ngi lay woo fii ci Kajoor ah.
Ci Kajoor.
Waaw, benn village bu ñuy wax Dalax, mu ngi nekk ci commune de Mérina Dakhar, département Tivaouane.
Ok, d'accord, waaw.
Ok, waaw, maa ngi lay baax di leen nuyu, di la ñaanal jàmm ak yow.
D'accord.
Sama kàddu fekk ñëpp jàmm. Bëgg joxe nag sama xalaat ci débat bi nga xamante ni moom ngay indi tey. Concerné wàllu làmb ji. Avant tout rek ma félicité ministre bi, damay félicité président sortant bi, wax dëgg Yàlla, muy ki nga xamante ni mooy docteur boobu nga xam ne moo fi jógee vraiment.
Docteur Alioune Sarr.
26 yi nga xamante def na ko ci bopp CNG. Wane na ni wax dëgg Yàlla njiit la lu mat njiit. Man nag mosuma koo gis, xaw ma. Waaye gëm naa sax ni président de la République war na jëlal beneen ndomb ak tànk mu dénk ko ko, ndax bu gis taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci biir CNG, nga war a xam ni dëgg-dëgg. Mel ne Alioune Sarr mii mooy ki ñu war a dénk. Bu loolu jàllee, làmb ji, Barthélemy, pour ñu defaraat ko.
Waaw.
Faaw ñu changé li nga xamante ni lu ci bëree bëri, faaw ñu changé ko. Li ci njëkk mooy li tax nit ñi gën a suur làmb ji mooy violence bi nga xamante ne am na ci làmb ji. Violence bi moom dama xamul président bees moom xamul lu koy xaar
Waaye yaakaar naa dara gënu cee jiitu mu sensibiliser mbër yi, sensibiliser fans club yi ba nit ñi bëggaat làmb. Mboolem nekkoon sarma làmb, nekkoon ci làmb, nga xamante ne mag ngi dafa nekkoon cosaan. Ñu indiwaat ko ci làmb, mais làmb ji dañ koo moderniser, moderniser, moderniser boo xamante ni léegi kenn xamatul lu na làmb ji nuru. Kon jàpp naa ni moom mi nga xamante ne moo fi ñëw bees, lu bëree bëri mi ngi koy xaar ci làmb ji. Beneen bi ci des mooy ci wàllu kase yi. Kase yi yàgg na war nañ ko xoolaat, ndax mënuñu ne Sénégal lu mat 10 000 licenciés yi ñu ngi fi. Jàpp naa ni boo xool lii bëri ci at mi yëpp du weesu 10 fan, ñu séddoo millions yi di bàyyi xale yi ci ginnaaw. Kon jàpp naa ni président bees bi am na liggéey bu rëy rëy bu koy xaar ba ki nga xamante ni day soog a dugg ci làmb sax man ci gis boppam. Pour ma bañ a monopoliser temps bi, en tout cas maa ngi lay féliciter bu baax, di la nuyu, di la wax ne li ñu la doon topp bu baax a baax ci liggéey bi nga doon def ci Guinée.
Ah ok, waaw, d'accord, jërëjëf, jërëjëf Adama Dieng. 88 628 14 14. Wax na dëgg, ndaxte violence bi tamit dafay gàkkal deru làmb ji. Bokk na sax ci li tax ay am ay sponsor yu retiré wu. Donc yooyu tamit dafa baax nit ñi bàyyi ci xel, muy làmb, muy mbër yi di supporters yi, ñëpp nañu xam ne sport la, sport moo ni demee, faw mu am ku ñu gagné ak koo xamante ni mooy gagné. Mais lu ci xew rek nañu xam ne dara génnul Sénégal, ñu ni neen la. Donc war na mën a tax ñu ànd ak fair play saa su nekk. Su ko defee yenn yëpp ñu koy moytu. Ku ñu daan sa mbër tey, xamal ne bu ëllëgee mën na daan, te ka muy daan keneen lay doon, di koo xamante ni ñeneen ñoo koy supporter. Donc loolu moo ciy gën ñu ciy bàyyi xel rek te ñëpp fair play. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Barthélémy.
Waaw, kooku?
Ñu ngi ziar, Ibra Fall la, Ziguinchor.
Ibra Fall, naka waa Ziguinchor?
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ziguinchor moom bari ngeen bërëm.
Ziguinchor, waa gars yi dañuy làmb fii de, traditionnel bi quoi.
Ah, lamb lutte traditionnelle ngeen di def.
Bëri bu amul dóor quoi.
Waaw, loolu de dara daaxu ko.
Waaye neex na kay, neex na de, gars yi bëgg nañ ko fii de.
Waaw, noonu la, noonu la.
Maa ngi lay ziare bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar, Ibra.
Maa ngi dëkk village de Thione nag, région de Kaffrine.
Thione, Kaffrine, waaw.
Région de Kaffrine. Sinon yeneen ci jàmm.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Waaw, làmb yi ñuy ñaan kii ñëw rek mu innové rek. Mu yokk rek, comme jafe-jafe yi bëri woon na, mbër yi ñu ngi daan jàmbat ay solution yu bëree bëri. Ci xaalis yi ñu leen doon dagg ak yooyu noonu. Moom na ci def pexe rek.
Ak ci bàyyi xel.
Et puis itam Alioune Sarr waroon na leeral tamit mbër yi xaalis bi ñu leen daan dagg. Léegi fan la dugg? Loolu tam waroon nañ ko soulager quoi.
Waay, waroon na leer.
Et puis mbër yu mag yi tamit ñuy wàññi seen cachet yi quoi. Parce que ñu bëgg la tëgg combat ngay laaj ay 100 millions, 80 millions tamit. Loolu tamit jëmalewul làmb kanam quoi. Il faut ñuy wax daan ak promoteurs yi wàññi seen cachet yi pour làmb ji mën avancer. Et puis tamit ñuy gëstu jeunes lutteurs yi quoi, parce que mbër yu ndaw yi bëriwul itam bëri na. Démb Gris Bordeaux mi ngi koy souligner, nee na gaal yi mbër yi ñëw ci ëpp, ñuy dem ci gaal yi des ci géej gi. Parce que amatuñ espoir, làmb lañ yaakaaroon, amatuñ, bëreetuñ. Waaw, loolu tam war nañ ci xalaat bu baax a baax.
Gën cee bàyyi xel.
Waaw, nga bëggal ma tonton Laay Jaw nag, man ku ko sopp laa, mais bëgg naa numéro, mais mënu ma ko jot quoi.
Waaw.
Bëggal ma ko, ne ku ko sopp la, en direct de stade moom du ma ko tardé.
Ndax nga dëgg, wax nga dëgg.
Vraiment yóbbante bi nga jàllaleel ma ko, dégg nga.
D'accord, jërëjëf. Nuyul ñu waa Ziguinchor yëpp, jërëjëf. Aliou Ba, may ma kenn laata ñuy yëkkati waxtaan bi. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Waaleykum salaam.
Waaw, kooku sëñ bi doo.
Tey lamb ju mag ji de.
Waaw.
Ci géej gi moom tey moo waroon aaye tey, te ngeen xam ne tey nag suñu bés la yéen itam. Moom ngeen ñu ko war a jox. Démb def ngeen lamb te ngeen bàyyi suñu xalaat moo gën géej gi daal. Sëriñ suñuy xalif général yi, président de la république, ñëpp solidarité nationale. Il faut géej gi ñu wax ci, mooy lamb ju mag ji de.
Waaw, géej gi de
moo gën a yey ñu wax ci.
Waaw, mais xam nga Waaw, mais.
jox ngeen. Tey moom da ngeen ñu ko doon bàyyee ñun client, ñun nu mu tuddati, auditeurs yi. Comme ni ngeen ko doon, comme d'habitude rek. Bu ko defee ñun nga xamante ci daara ji lañ féete ak ci miskin yi. Ñu war a waxal miskin yi. Léegi nag bu taxluwut ruslu na. Ruslu na xale yi li ñuy dee ci géej gi. Nguur gi na ci bàyyi xel. Parce que waa France ñoo defar France, ñoo développé Amérique, ñoo développé fële Afrique lu ñuy defar, kon Sénégal lu ñu fiy defar. Kon man Souleymane Ly Xaadimul Quran xalifa muslimin maa ngi woo mboole seen politique ci Sénégal, xalifa général, président Macky Sall, député yi, solidarité nationale. Il faut ñu wax ci mbiru géej gi, wax ci daara yi, parce que loolu nag moo jaadu. Xëy li ñuy dee ëpp na, te fi mu ne yéen journaliste itam, wax dëgg Yàlla, taxaw leen ci wax ci lamb ji. Tey maa ngi respecté ñi ciy liggéey, ñi ciy yëngu ak yëpp, macha Allahu taala, di la respecté. Waaye tey képp koo xam ne wax nga, waxuloo ci géej gi muy actualité, waxuloo ci daara ji, man Souleymane Ly Xaadim Quran yooli nee naa li nga war a wax waxoo ko. Kon nag ñëpp Sénégal, képp ku bëgg Sénégal war ngaa rus tey War nga am gàcce sa doomu Sénégal yi di dee ci géej gi, surtout ñun waa Mbour, liñ ñu konteel ci ñu dee. Bu ma déggee keroog benn politicien di wax, dama ruus.
D'accord.
Ñu di ko déglu. Kon nag Barthélemy. Barthélemy.
Waaw.
Ma di la woo yow ak sa mboole seen mbokk journaliste yi.
Waaw, malheureusement dafa coupé, waaye li ma bëgg a wax leer na. Effectivement, c'est un phénomène la boo xamante ne mu ngi fi ëlëm ñëpp, ndaxte bakkan moom bu benn demee sax métti na, waxatuma nag ni ñuy demee nii, lu tiis la. Mais duñu ak yooyu yëpp, ñu ngi ciy liggéey. Su ko defee ñu def ci waxtaan wu yaatu woo xamante ni dañuy indi ñëpp ñu toog fii wax ci mbir mi, ndaxte jéggi na dayoo. Émission bi, li tax ñu defaat tàggat yaram bi tey, da di démb dañu ko def ci njëlbéen na ba booba leeragul woon. Donc bu ñu demee nag ba mu leer également, yaakaar naa askan wi ak lu làmb am nañu, wala sax citoyen lambda mi nga xamante ni sax làmb ñoru ko, am na lu mu ci war a wax. Gannaaw ba nga xamante ni daal coow li bari na ci làmb ji boobaak léegi, xaar gi yàgg, ndéem dem na ba sotti nag. Li jaadu woon mooy ñu jox ñëpp kàddu, ku ci nekk la nga ko gisee ak la nga cay xaar it nga wax ko. Waaye li ci mbënd mi tamit, daanaka du benn yoon du ñaar la ñu ko wax ci antenne bii, te wax ji sax yaakaar naa jeexagul. Tubaab dafay wax naan la répétition est pédagogique. Donc du ñàkk dana am waxtaan bu yaaboo nga xamante ni fii lay amee, ñu invité ci ay kàngam ñu seen xam-xam màcc ci wàll wi, ñuy xool nas nan la ñuy def daal ba mbir mi dakk. Kon boog gërëm leen, sant leen, gërëm ñi fi woote yëpp, jox ñu seen xalaat ci CNG bu bees bi nga xamante ni moom la ñu doon waxtaanee. Gërëm Alaaji Ngagne Diagne mi nekkoon ak ñun ci waxtaan wi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Way leen di ànd ak programme rajo Futurs Médias. Barthélémy Ngom ci kàddu gi, Aliou Ba ci.